Mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am comme nuñ ko baaxoo di defee aljuma bu jot, ñu wàcc ci mbedd Ndakaaru yi, dëkk askan wi suñu ay micro ngir rek ñu daal di wax li nga xamante ne ni mooy actualité ci biir réew mi. Lépp lum ci mënti doon rek moo waral tey ci ñu ñëw fii nga xamante ne ni moo di OFNAC. Bu ngeen séenee sama ginnaaw, ngeen xam ne maa ngi nii ci buntu OFNAC. Tey nag ñoom Mbayna Gueye ñoo fi ñëw ngir rek am ab plainte boo xamante ne ni dañ ko fas yéene jëbal fii waa OFNAC. Dara nag waralu ko lu dul Barthélémy Dias mi nga xamante ne ni moom la ñu bokkal seen gox ba nekkoon maire ca boobule gox. Plainte bi nag la ko tax a jóg, du ñu def rek lu dul dëkk leen suñu ay micro ngir ñu daal di ñu koy xamal, leeral ko askanu Sénégal mi nga xamante ne ni mi ngi bàyyi xel lépp loo xam ne rek mooy rusande ci actualité ci biir réew mi. Nu ñu def rek lu dul dem fekk leen fële ñu taxaw, ñu dékk leen suñu ay micro, ñu wax ñu li leen fi tax a jóg tey.
Donc ñun waa doomu jàngu bi lañ, xam nga, ñu ngi ñaawlu Barthélemy, communication bi mu nekk di def par rapport ak église bi. Ñun on est avec Sonko.
Par rapport ak li xew ci seen koñ bi, peut-être xam am nga ci tuuti xalaat quand même. Ngeen di taf mu ni nañ ko teppi, ngeen di taf mu ni nañ ko toppi. Est-ce que bu yàggee mënul indi foofu ay violence yu nga xam ne peut-être doonul woon lu leen gënal?
Ah, ku nekk am nga droit, su la neexee nga def sa banderole sa buntu kër. Kenn ñëwul buntu këram taf ko fa. Su ma neexee mën naa ko def sama buntu kër wala sama buntu kër xarit. Moomul baobab, moomul baobab. Donc na bàyyi yooyu noonu muy def. Fi ñëwuñu fi pour violence, dañoo ñëw pour politique. Xam nga, dinañ jox échange ay idées, loolu la ñu woote. Waaw, mi ngi noonu, merci beaucoup.
Na par rapport ak manipulation bi ngay tudd léegi jëm nag ci wàllu jàngu bi ak kàddu yi nga xam ne moom Barth keroog ci conférence de presse bi wax na ko jëm ci côté ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk jàngu bi.
Waaw, moom il sait qu'il a tout perdu et que s'il pense que ne il est plus intelligent que les chrétiens, il se fout le doigt dans l'œil. Barthélémy Dias, chrétiens yoo ko gën a xam, ñoo ko gën a yeew, ñoo ko gën a xam ne ci dëkk bi. Te ñëpp xam nañ ne suñu ànd ak Ousmane Sonko du àndu ay jullit la ak yéefeer la, catholique la, loin de là. Suñu ànd ak Ousmane Sonko, li ko lal lenn kese la, mooy bëgg defar suñu réew. Mu ñëw woo ñu ci jub, jubal, jubal, te ñu gis ko ci moom. Mu am un parcours qui prête largement à sa faveur. Loolu moo tax xooluñu ci bu doon ay mbokk rek, moom moo ñu gën a jege. Ñun ak ñoom, moom ñun ak moom ñoo bokk benn koñ. Mais dañ xam ne Sénégal moo sut loolu. Te Sénégal depuis 1960 à nos jours, gis nañ suñu yéex ci développement nu mu mel. Te liñ ko teg du dara dul ay politiciens yu mel ni moom. Ñu bëgg loolu mu deñ. Léegi loolu nag ça dépasse largement ay suñu appartenance religieuse wala yooyu. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñëpp ay doomu Sénégal lañ, ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ. Kon duñ fi nekk par li muy jéem a utiliser noonu muy manipulation pour jéem a charmer électorat chrétien bi. Loolu ça passe pas, parce que les chrétiens sont 10 000 fois plus intelligents que lui.
Yemul sax ci ñooñu, parce que nee nañ yéen a fi nekkoon di saaga kilifa diine yeeg yi ni mel.
Mais ñu Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu mosuñu dégg ñu saaga. Waaw, ñu ngi sant Yàlla loolu. Ki ñu dégg mu saaga publiquement, xam nañ kan la. Après taxawaat tamit yëpp askanu Dakar ne dafa saaga parce que moom booy Dakar la. Ñun waa Dakar lañ fi, lañ judd, fi lañ juddoo, luñ mag.
Jéggalu na.
Jégalu ba pare ne booy Dakar parce que ba kii, parce que tamit il faut nit da nga koy déglu dans le fond bu bëggee xam li may wax, nga comprendre son vrai nature. Parce que bu nee booy Dakar la, ça veut tout dire quoi. Moom dans son entendement que booy Dakar am na droit wax lu ko neex, am na droit wax wax bu ñaaw. Ñun ay booy Dakar lañ, mais du ñu saaga, du ñu wax wax bu ñaaw. Politique bi ñuy wootee, dañ koy teg ci ak xel yu sell, teg ko ci ay débat programmatique. Ñun loolu la ñu wootee, waaw.
Léegi vidéo yi ñu gis tout récemment, yéen a ko tàngalaat wala?
Waaw, man sax vidéo yi xamuñu, parce que vidéo yi c'était avant veille bu ñuy clôturer campagne présidentielle, campagne électorale président. Vidéo yooyu noonu la woon. Te jour boobu moom mi ngi koy wax, mais expliqué wu ko nu mu demee. Dañuy def suñu caravane, jógee suñu siège national bi nekkoon fii Liberté, def caravane ñëw ba ci VDN bi. Ay comme à son habitude, il était mi ngi woon ci caravane bi, mais comme mu naan rek, c'est un tapette la, il se cache toujours lâchement dans sa voiture du moins, yónni ay samba boy ñu attaqué ñu. Boobu ñu woon ci VDN bi, dem ñoom ñu génn ci koñ Sacré-Cœur yi, attaqué ñu ba gaañ fa suñu yenn copains yeeg affaire yi, jël ay moto ñu fa sàcc. Bi ñu defee caravane bi, def Yoff, Almadies, Ouakam, on a terminé bés boobu à Mermoz Sacré-Cœur. Biñ ñëwee, man j'habite à la Sicap boobu, gars yi ñëw ba sama koñ, ñëw ba ci rond point bi foofu. Booy ñëw dem këram ne ko: "Yow mi doon attaqué, doon ñu attaqué, génnal nga assumé." Mais gis nañ ko mu mel ni muus bu tooy, taxaw buntu këram, amul fi du génn, naan jégalu, maa géej ñoo far. Moom fii tam mi ngi koy yaakaar ci ay fay ay nit, ci utiliser seen situation yu misérable, fay leen ay xaalis pour ñu koy xeexal.
Mais moom, il va jamais assumer, il va jamais s'assumer. Ñun ak moom dans si terrain, parce que on se connaît très bien, ku nekk xam nga kan mooy kan.
D'accord, ñu desandi ba tey ci mbirum Pastef, parce que dem ba tey ñi ngi gis nomination wu sa kii di Samba Ndiaye, mais gis nañ ni daal yéen da ngeen taxaw temme rek ne nañ ko fa jëlee, ba ñu wax ne sax d'ailleurs dañu bëgg a lancer ay pétition yoo xamante ne ni fas yéene nañ ko signer ngir ñu dindi fa ki nga xamante ne ni moo di Samba Ndiaye. Gis nañ message yu Guy Marius Sagna, Abbas Fall, Waly Diouf Bodian. Est-ce que nekkul du tamit parfois da ngeen di xaw a teg pression tuuti ñi nga xam ne ñoo leen di diriger?
Waaw, du question de teg pression quoi, mais am na loo xam ne pour man suite logique la, c'est une dafa war a demee noonu quoi, parce que dañu nourrir benn projet. Sénégalais yéen ëmpale woon liñ ci daj. On nous a traité tous les noms d'oiseaux, ñu dóor ñu ci, tëj ñu ci, tëj ñu daj ci lu nekk. Am ñi nga xam ne ñoom ñooñu doon jiñ lu nekk, ñooñu doon jiñ terroriste, ñoo doon jiñ suñu leader violeur, ñoo doon wax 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 bu ñaaw suñu leader. Comme tey ça sera tout à fait en déphasage. Ñi doon xas projet bi, tey ñu bëgg leen mettre pour ñu bëgg leen fal pour ñu mettre en œuvre projet bi. Loolu mënul nekk. Et que ce gars là il a été, nu mu tudd, il a été épinglé par ci benn rapport ko ay loxoom setul, te comme loxoom setul mënuñu la dénk. Moo tax cette réaction bi patriote, man dama koy rafetlu, leen ci encouragé, te incha Allah rabbi Samba Ndiaye il va pas tenir, il va dégager, incha Allah.
Pensez que ak pression bi gars yi dinañ dellu ginnaaw, wala da ngeen di pousser waa ji à ce que mu démissionné?
Waa ji dina bu dem, de toute façon il va pas exercer moom noonu la, j'en suis sûr et certain, il va pas exercer.
Mais pourquoi?
Parce qu'il n'a pas exercé. Moom laa wax tout à l'heure, un gars qui loo gëmul mënoo ko doxal quoi, parce que ñëpp xam nañ, gis dégg nañ, gis nañ ay vidéo yi, gis-gisam ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, il est le chef du gouvernement. Yow ki ngay jiñ violeur, ki ngay jiñ terroriste, ki ngay jiñ wax bu ñaaw, ki nga ne de référence, kooku comment tu peux travailler avec lui? Tamit nañu logique suñuy démarche. Kooku on peut pas travailler avec lui. Peut-être nag erreur la, kenn matul, erreur la moo tax ñu nominé ko, mais ça erreur dañ koy rectifier et que dinañ ko rectifier, incha Allah. Bien sûr, waaw.
Yéen Pastef yéen garaaw ngeen ne.
Gis nga nag taxawaay bi patriote yi am, pour man bépp Sénégal da ko war a rafetlu, parce que ça prouve que ne ñun nous sommes pas des bébés oui de personne. Suñu ànd ak Ousmane Sonko, àndu nawle la, àndu ñoo ak moom ba lu mu bëgg rek ñu ne ko gongo. Déedéet, dañu ànd ak moom ci dëgg, et que ay nawle yu ànd day baax ñuy waxante dëgg, te loolu mooy taxawaay bi patriote yi am. Mu doon taxawaay bu Sénégalais war a rafetlu, xam ne ànd ak Ousmane Sonko bi du lenn la lenn la ko dul intérêt Sénégal. Sénégal rek moo tax ñuy xeex. Waa di appeler à la mobilisation, wax ne Dakar moom campagne bi, parce que Dakar Sonko mooy borom, loolu leer na nañ.
Ku nekk yaa ngi koy xëcc jëmale sa boor.
Non, ñun bu ñu ko waxee dañ koy teg ci ay preuves yu factuelles, parce que dañu jógee ci ay élections yàggul dara, même pas 7 mois bu ñu jógee élection présidentielle. Kii woote moom borom Dakaru Ndiaye, dans tout Dakar il n'a même pas 25 000 voix dans tout Dakar. Pendant ce temps nous avions 286 000 voix. Est-ce que loolu match la? On a quoi? Waaye du ma ne triple.
Carte gi mën na changer ci diggante bi de.
Mais tey dañu moom laa la wax, moo tax dañu yem ci ay campagne, dinañ waxaat askanu Dakar li war a tax ñu gën a am confiance ci mouvance présidentielle bi fi nekk. Dinañ campagne mu saf-saf, dinañ génn, dañ wax ak Sénégalais, te nit mënuñu ko tere. Nous sommes majoritaires à Dakar. Dinañ ànd ak suñu tête de liste départementale, ngeen xam ko, muy Abass Fall. Dinañ ànd ak moom, dinañ campagne, dinañ sillonner tous les rues de Dakar, tous les coins et recoins à Dakar. Ñun peut-être dinañ fa teg suñu tànk, dinañ wax ak askanu Dakar, te dinañ leen laaj seen baat, te incha Allah dinañ ñu ko jox.
Dañu bëggoon xam rek lan moo leen taxoon jóg tey ngeen ñëw fii ci OFNAC.
Waaw, ñun tey, asalaamaaleykum d'abord, maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp, leen nuyu ñoom ñëpp. Man la coordonnateur Thierno Ali Sy, di coordonnateur PASTEF au niveau de la commune de Mermoz Sacré-Cœur. Lu ñu fi indi woon tey, ma nekk sama naataango Mermoz Sacré-Cœur yi ak suma adjoint nga xam ne mooy Bart kii Bayna Gueye, mooy déposé woon une plainte contre le sieur Barthélémy Dias, nga xam ne moom moo nekkoon maire au niveau de la commune de Mermoz Sacré-Cœur fii. Waaw, plainte bi nag lu ko waral mooy Barthélémy Dias dafa nekk maire depuis 2009 suñu gox fii ba 2022, mu def fi benn gestion bi nga xam ne nag gestion bu jéggi dayoo la, gestion bu ñaaw nu mu yoree, surtout nu mu yoree woon suñu foncier commune. Ci biir loolu xamoon nañu, xam ngeen que SICAP, muy Société immobilière du Cap-Vert, en 2009 dafa joxoon commune Mermoz Sacré-Cœur ay suuf, ay terrain, ay titres fonciers, jébbal ko commune bi au franc symbolique. Bu mu ko jébbalee commune bi, suuf soosu au niveau de la Boulangerie Jaune mot na lu mot 12 000 mètres carrés. 12 000 mètres carrés yooyu, bu ñu koy jéggal nag commune bi, dafa àndoon ak ay clause. État des droits réels baa ngi nii pour wane titre foncier yi nga xam ne moom la ñu jébbal Commune Mermoz Sacré-Cœur dafa amoon ay clauses yi nga xam ne benn bi mooy interdiction de changer la destination normale, aussi bien à l'égard de la SICAP qu'à l'égard des tiers. Te SICAP ne terrain bi ñuy jox mais commune Mermoz bi dafa nar a am abrité ay aires de jeu, ay complexe sportif ak ay centre, ay centre de centre ak ñoom seen. Waaw, monsieur le maire nag, xam ngeen 12 000 mètres carrés commune Mermoz Sacré-Cœur, ay milliards yi ak ay milliards yi milliards yi milliards la. Monsieur le maire nag, au lieu mu def li nga xam ne moom la ko SICAP joxee terrain bi.
Moom Barthélemy.
Moom Barthélémy Dias à l'époque, pour sagal ak defal communauté Mermoz Sacré-Cœur ñu fi yeewoo, defal leen ay aires de jeu, def li nga xam ne loolu moo tax ñu joxoon ko terrain yi, mu jël 12 000 mètres carrés yooyu yëpp jox ko ay entité privée, jox na si ay Auchan, jox si ay waa société Belel ak yeneen i sociétés yi nga xam ne 12 000 mètres carrés yëpp xale yi nee nañ fourage, te xale yi amuñu ci sax terrain bu ndaw bu ñuy jouer tennis waa ak bu ñuy footballé. Yàgg nañ ko xeex nag au sein de notre communauté, au sein de notre communauté de quartier. Xeex nañ ko, defal nañ ko ay assignation de justice, waaye xam ngeen dafa lëkkaloo woon ak nguur bu fi nekkoon, ba tax ne suñu plainte yi ak yooyu yëpp musul artu, musul mujjee fenn. Nguur bu bees bu fi ñëw nag, am na si ñoom yaakaar, ba tax ne moo tax ñu porter plainte, parce que contrat yi dafa tey xel, parce que contrat yi déjà kenn mënu la woon contrat yi, kenn mënu la nekk mus na si teg bët. Moo tax it nag ñu soupçonné ay cas de détournement d'objectifs, ay cas de corruption grave yi nga xam ne moom moo entouré contrat yooyu. Ba tax na tey ñu ñëw jébbal si ko plainte ici au niveau de l'OFNAC pour laaj waa OFNAC na ñu ñëw enquête si lan moo xew si contrat yooyu nga xam ne Barthélémy Dias signé na ko ay entreprise privée, ay entité privée, au détriment de la communauté de Mermoz Sacré-Cœur. Voilà.
Kon looloo waral plainte bi. Gis nañ tamit tout récemment li jotoon a xew fële ca Bakel, muy bi ñu arrêté kii di Bougane Gueye Dany. Jour bi ñu ko waree woolu pour mu ñëw, dégg naa bu mu génnee, gars yi dañu fa doon yuuxoo Sonko Sonko, ba mu saaga leen, ba mu indi nag ay problème, ba ñu gis ay vidéo yu ñii ne yu récent la, yii ne yu yàgg la woon ci campagne bi. Est-ce que nekkul gars yi duñu jàpp ne parfois yéen itam da ngeen di xaw a provoqué, parce que jël ab benn kii taf ko ci seen mbedd bopp bi foofu noonu pour bind ci Ousmane Sonko, est-ce que nekkul du tooñ tamit?
Mais loolu du provocation. Barthélémy Dias, ñëpp xam nañu insolence bu muy jaar, man laa xamul fan la ko teg. Wax dëgg Yàlla, il est insolent, il est violent. Bu ñuy wax insolence rek, Barthélémy Dias la fekkee baax. Bu ñuy wax violence yi, moom la fekkee baax. Ñun banderole boobu, koñ bu ñu ko def au niveau de Baobab, distancé ne de plus de 500 mètres ak buntu kër Barthélémy Dias. Donc c'est un jeune qui s'appelle David Diouf bi nga xam ne moo dëkk Sicap Baobab, moo jël banderole boobu, bind si turu leader am Sonko, taf ko ci, lonk ko ci buntu këram. Mais loolu xanaa ku nekk am na droit buntu këram.
Pourquoi mu tombé? Parce que dafa bàyyi ba ñu dégg problème yi am Bakel, ngeen daal di xëy def seen ban.
Mais banderole, mais kan moom moom Sicap Baobab? Est-ce que Barthélémy Dias moom moom mbeddu Sicap Baobab bi? Barthélémy Dias moomul mbeddu Sicap Baobab bi, te mënu ko moom, te du ko musa moom. Donc dañu bëgg a wax Barthélémy Dias na bàyyi tooñ, parce que banderole boobu bu ñu ko takkee, ay garde corps am jege nañu kër Barthélémy Dias, ñëw ba si buntu kër bu ñu takk banderole bi, laaj xale yi kan moo fa takk banderole bi. Xale yi ne ko ñun ñoo fa takk. Mu ne nag ko xale yi dindi, xale yi bañ. Xale yi ne ko banderole bi kenn takku ko si buntu kër, suñu buntu kër la ñu ko takk.
Dañu ñëw ba foofu di sàkku ngir ñu dindi.
Ba pare menacé xale yi, say garde corps laa la wax de, les garde corps de Barthélémy Dias. Ba pare menacé xale yi, xale yi mu jàppante ak xale yi. Bu mu fa jàppante ak xale yi, ñu dellu, ñu xaar ba xaaja guddi, ñu ñëw indi ay samba boy, ñu dagg, sectionné banderole lu jàmbur.
Instant bi nekkatu fa.
Banderole bi instant boobu nekkatu fa, waaye actuellement nii ñi ngi nekk di confectionner des centaines et des centaines de banderoles yi nga xam ne Ousmane Sonko la ñu si bind pour taf ko suñu koñ. Ba pare di xool kan mooy ñëw ne da ngay dagg suñu banderole, parce que am nañ si droit suñu ay buntu kër, koñ wala suñu buntu kër, ñu taf si banderole bu nga xam ne suñu turu leader la. Moom su ko neexee na taf ay banderole yi nga xam ne Barthélémy Dias ci bind, mu taf ko. Ñun kenn du ko dagg, mais duñ ko bëgg a xam ne que moomul koñ bi, moomul Sicap Baobab, moomul Mermoz Sacré-Cœur, ba di tere qui que ce soit taf banderole si buntu këram. Loolu nag maa ngi si nag artu au niveau du ministère de l'Intérieur, di si artu autorités yi nga xam ne ñoo yore sécurité bi, parce que actuellement nii boo leen doxantee au niveau de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur, di ngeen fa fekk ay samba boy yu bëri yi nga xam ne recruter nañ fa ay nervi, indi leen si mairie bi, teg leen foofu. Xaw ma nag lan la ñuy waajal.
Campagne baa ngi ñëw, ñun bëgguñu campagne violence, ñun luñ.
Justement, léegi yéen bu ngeen continuer nii ba campagne bi juddu, est-ce que ay coow mënu si jur? Parce que li ngeen di nekk di def nii, bu nit ñi mbooloo mi dajaloo, mën na indi yeneen. Est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Non, ñun ñu ngi koy sóoraale bu baax a baax a baax, mais taxul ñun duñ leen battre campagne. Barthélémy Dias nag mënuñu tere battre campagne. Ñun nañ def suñu caravane au niveau de la commune de Mermoz Sacré-Cœur, nañ def suñu ay porte à porte, nañ seeti kilifa yi, nañ seeti autorités religieuses yi, nañ seeti population bi, nañ def ay porte à porte pour jaay leen suñu projet, xamal leen que on doit donner la majorité au PASTEF au niveau de l'Assemblée nationale pour ñu mun doxal projet bi nga xam ne moom moo tax ñu élire le président Bassirou Diomaye Faye en avril 2024. Loolu il faut ñu wéyal ko. Loolu nag am nañ ci droit, campagne électorale la tudd, te woote wuñu ci violence. Moom nag mooy wër ci médias yi di def ay violence.
D'ailleurs, le 30 sax nee na dana dem Bakel, te fas yéene na képp ko xam ne rek affronté nga ko, mu defante ak yow.
Waaw, su ko neexee mu dem Bakel. Ñun tamit am nañ ay délégation yu dem Bakel. Dégg ngeen le maire Bilal Diatta nee na moom day dem Bakel, kenn mënu ko ko tere.
Waa Tamba.
Ah, day dem Tamba, kenn mënu ko ko tere. Moom tam su ko neexee mu ne dafay dem jàppale son acolyte Bougane, su ko neexee, il en a le droit. Ñun aussi bu ñu demee, waa Tamba ñi ngi foofu, am nañ fa ay militants. Ñoom Bilal Diatta nekk fii au niveau de Kër Massar, ñoom déclaré nañu que dañuy dem Tamba, am nañ si droit. Tamba kenn moomu ko, si Sénégal la bokk, si Sénégal la bokk. Te menace am yi muy def nag, di ne ay dina dem Tamba, di ne wala ay maa ngi dinaa yore sama ay nit, dinaa ànd ak samay nit, yore naa sama ay fetal, ay gànnaay. Ñun xam nañu c'est un homme violent. Condamné nañ ko fii pour meurtre. Nguuru Macky Sall ndax tappale ak politique libéré ko, te Ablaye Wade tëjoon na ko fi. Tëj nañ ko fi une condamnation bi nga xam ne j'appelle ça une condamnation de complaisance, parce que nit mënoo ko tëj pour meurtre ba pare di ko tëj ay 6 mois avec sursis wala xaw ma 6 mois ferme.
2 ans 6 mois.
2 mois 6 mois avec sursis. Xam nga loolu c'est même pas proportionnel si nga xam ne dafa jël bakkanu jàmbur.
En tout cas seen doomu ndey la daal.
En tout cas ñun suñu doomu ndey la, xamuñ nekkul suñu doomu ndey. Ñun d'abord mënul nekk suñu doomu ndey, parce que ñun bëgguñu sàcc buy nekk suñu doomu ndey. Ñun jub, ñun jub, jubal, jubanti lu ñuy woote. Alalu askan bi, alalu askan bi la tudd, lu ñëpp moom, ñëpp bokk ko. Loolu lu ñu xam, te loolu mooy suñu ay slogan politique. Moom nag luubalu askanu alalu askan bi la fi nekkee, te loolu moo ñu indi tey au niveau de l'OFNAC pour dénoncer ko. Kii mooy droit réel bi nga xam ne terrain bi bu ko SICAP jébalee commune de Mermoz Sacré-Cœur la ko jébal, parce que jébalu ko Barthélémy Dias, encore une fois commune ba la ko jébal. Daf ko jox au franc symbolique, je dis bien au franc symbolique, c'est-à-dire que commune bi 15 la jëndee 12 000 mètres carrés yi. Mais SICAP bu mu ko koy jox, dafa ne na fa def ay équipement collectif ak ay aires de jeu pour les enfants de Mermoz Sacré-Cœur. Ay jardin public la naroon nekk, ay terrain de football, ay poste de santé. Loolu moo fa naroon am. Waaw, clause bi nag duñ ko bindoon ci droit réel bi, c'est-à-dire joxuñu ko terrain bi rek ne ko def ci lu la neex. Duñ ko ne terrain bi lii lay jëriñ. Clause yaa ngi nii: interdiction de changer la destination normale aussi bien à l'égard de la SICAP qu'à l'égard des tiers. Nee nañu ay aires de jeu la nar a am, ay complexe sportif, ay des logements et des entités sociaux. Voilà, mu jël ko. Yi nga xam ne Auchan mu ngi koy occupé, daf ko jox une entité privée, kooku wëlbati ko loué ko Auchan, te commune bi mënoon na ko loué loolu boppam directement, am ci lu mu si am, mu bañ a am intermédiaire. Jërë ngeen jëf.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Bu ngeen déggee ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu jot a dekk suñu ay micro, wax nañ ñu li nga xamante ne ni moo leen taxoon a jóg ngir rek ak suuf bu nga xamante ne ni moo am fële ca Mermoz Sacré-Cœur, te kii di Barthélémy Dias nekkoon fa maire, la ñu indi woon tey jëbal OFNAC ngir rek ñu lijjanti suuf yooyu nga xamante ne ni dañ ko jël def ko ci leneen lu bokkul woon ak la ko taxoon a jóg. Looloo waraloon tey ñu ñëw fi dekk leen suñu ay micro, ñu àddu itam ci problème yi xew tout récemment ak Barthélémy Dias ak banderole yi nga xamante ne ni dañ ko daal di def foofu la ca koñ boobu ñu tuddee bopp ba ñu wax ne dañoo yebal ay nervi yoo xamante ne ni Barth moo leen yebal ca gox ba ngir rek ñu dem dindi ji boobu le banderole. Wax nañu lu leen nakari, nee nañu itam ñi ngi waajal campagne électorale yi ñu fas yéene jëm le 17 incha Allah. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, di yaakaar ne rek plainte bi nga xamante ne ni jot nañ ko fi indi dana am ab suivi, su ko defee ñoom ñu am mën a am satisfaction ci li nga xamante ne ni moom moo leen taxoon jóg tey. Xanaa rek di leen gërëm bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel ci Solution TV. Gërëm bu baax Laay Jàllo sama caméraman ak Ousmane Kandji mi nga xamante ne moo ñu indi fii ci OFNAC. Jox leen dig daje beneen vendredi incha Allah rabbi.